Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu bu baax aussi. C'est toujours un plaisir que ñu bokk plateau bi, di nuyu aussi sama gars yi ma bokkal plateau bu baax, commencé ko aussi Cheikh Kandé, di ko nuyu ak l'homme de Fouladou, di nuyu aussi Abdou Gueye bu baax, di nuyu aussi ñi ñuy seetaan, ñi ñuy bàyyi xel bu baax a baax, di nuyu fépp fu waaye mën a nekk rek, mbokk sénégalais yëpp. Donc aussi, comme ni nga ko commencé rek émission bi, di jaale aussi suñu naataangoo yi waa RFM, ki nga xamante ne mooy Georges Déthié Diop. Donc di ko jaale ñëpp ñi nga xamante ne ñooy le monde de la presse, mais aussi di ko jaale surtout ñi nga xamante ne mooy waa RFM. Si soo bi ñu déggee nouvelle bi, nekk na nouvelle boo xamante ne bu tiis la, waaye nag kenn du xëccoo suñu borom bi. Xanaa di ko jaale rek ñëpp ñi nga xamante mooy ay njabootam. Ko ku fi bàyyi way bu baax la, koo xamante ne ku ñëpp soppoon la, ku ñëpp joxoon cër la, ku ñëpp respecté woon la. Waaye aussi di apporter suñu soutien ki nga xamante mooy suñu collègue muy Modou Fall, di ko wax ne nag Yàlla jeexul, Yàlla jeexul. Loolu moo tax sax ñu xaw a tuuti tàdde, waaye sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Di leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup à Ahmadou Bamba mi nga xamante ne nag moom également daal dinay yëkkati effectivement ci kàddu njaal yooyu nga xamante ne yëkkati ne ko. Personnellement, man moom, c'est quelqu'un boo xamante ne participé na bu baax a baax ci sama formation, moom Georges Déthié Diop. Di ko ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla yërëm, daal di koy xare àjjana, di ko jaalaat bu baax a baax sunu naataango yu nekk foofee ca RFM ak ca groupe Futurs Médias. Moom mii di Georges Déthié Diop, koo xamante ne également fonkoon métier am, bëgg ko lool te itam am ci yàq. Loolu la ñu daal di xam ci moom mi nga xamante ne tey jii ci suba xëy na liggéey yi, bëgg lool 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 métier bi, ba ci foofee nag la daal di daanoo. Donc ñu koy jaalaat bu baax a baax. Kader, nuyu naa la.
Fay nañ la, Fatima, di la ziar bu baax a baax, di la masawu li ñu bokk. Di ko masawu Cheikh Ahmadou Bamba, Abdou Nguer ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Kandé. Di masawu sunu collègue, frère, ami, sœur yi nekk fële ca groupe Futurs Médias. Di leen masawu, di leen jàll li ñu bokk, ndax ku ne xam ne ni lenn lu dal ci presse bi ci ñëpp lay dal, ak organe bu mu mën doon ak ku mu mën doon, rawatina ku baax ku mel ni kii. Donc vraiment dañ koy masawu, surtout nag ni mu amee, ni mu brusqué, ni mu gaawee. La ñuy xam ne Yàlla rek mooy dogal, Yàlla rek moo mën. Nit dee lay mbébét, waaye kañ la ak fan la?
Nan la ak naka la?
Kenn xamu ko. Kon Yàlla waneeti na boppam. Kon dañu koy leen di masaw, di leen jàll, di jàll aussi ay mbokkam, di jàll église bi, di jàll képp koo xam ne rek tey jii tiis bi nga ko yëgee am nga ci mitit. Mama Gange dafa mës a wax benn wax bu mooy fàttaliku, di ko jàpp lu bari. Bi benn rakku sunu benn jigéen génnee àdduna, mu ne dëj bi ku mu mettiwul, Yàlla bu leen rawante. Ndax loolu waxin la, ndax day wane ne ñëpp la metti, ndax nit bu génnee àdduna keneen du ko yéene leneen, kenn du yéene nit dee. Kon nii la ko Yàlla dogalee, dañu koy nangu. Waaye tamit li ñuy wax rek, parfois devoir bi ngay accomplir ak li nga diggee day tax doo mën a taxaw. Mais tey bu ñu mënoon fay télé yi wane sunu métit, xam naa ni télé yeeg rajo yi koy fay, ndax ki dem toll na noonu. Kon ñu ngi koy masawu
baax. Georges, ñu ko doon dàkkantale Georges bu Serigne Fallou, ndax moom nag vraiment Touba dafa daan déterminé wu ci liggéey bi bu nekkee foofu, parce que RFM Mbacké, RFM Mbacké ak Zik FM Mbacké ñoo dendoon benn kii. Donc bu ñu daan nekk foofu, dañ daan di kafante bu ñu daan tase ci màggal gi. Bu demee Tiwaawoon mu bokk, bu nekkee ci église bi également def ca liggéey bu am solo, ndax ecclésial di émission bi daan am, di am dimanche yi, moom moo ko doon di animé.
Et damay dëggal li nga wax, parce que man dem naa RFM Mbacké, gis naa aussi li nga xamante ne mooy proximité bi fa am. Mais aussi li nga wax aussi dafa am solo, mooy gis nga émission bi nga xamante moo nekk ecclésial, nekkoon na émission moom sax da doon wax sa waxi église, mais musulman yu bëri ñu ko doon déglu. Non pas parce que mbirum diine la, mais la voix de Cette voix radiophonique boo xamante ne ñu bëree bëri RFM matin dañ ko doon yàkkamti di ko déglu.
radiophonique.
Et puis tey xam nga li gën a wane ne sax kër yëpp a yem, moo tax gis nga presse bi ñëpp a mën a mànkoo booloo, mooy suñu intérêt. Tey man bi ma ko déglu, li sama gën a sedd suma xol mooy bi ma déglu Evelyne Mandiouba, nga xamante ne moom bokk na si suñu ñi nga xam ne ñoo ñuy diriger fii si kër gi. Bi ma dégloo si voix RFM mu fay wax di joxe suñu njaal ba fay tuur ay xéewal di jooy, man dama jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk. Te man mii di la wax ne yow Fatima, man ki ma ko yëga tey si suba te muy Malick Thiandoum, man dama yeewu suba teel, Malick Thiandoum yónni ma bataaxal bi. Donc mu wane ni ñu ñëpp benn lañ. Te comme ni ko Kader waxee, lii dañ ci war a jàngat. Jàngat bi mooy ku nekk na waajal boppam, xam ne Saa su ne rek nekk si lu baax.
Nit ñi dañuy nekk, dafa am ñi nga xamante ne dañuy nekk fii di liggéey, ñeneen ñi nekk ci beneen bërëb di liggéey, waaye Yàlla day boole ay doomu aadama. Nee naa la man dafa participer bu baax a baax ci sama formation depuis quand bi may nekk rajo Sopi FM. Xam nga rajo Sopi FM yàgg na. Rajo Sopi FM yàgg na, Sopi FM.
Oh, Sopi FM.
Fële ca Ngor. Boobu temps rajo boobu nga xamante ne rajo Parti démocratique sénégalais. Foofu laa tàmbalee. Donc depuis lors ñu xamante ci terrain bi, mu ma doon di appuyer ci lu baree bari, orienté. Donc man moom vraiment je tenais à témoigner ci li nga xamante ne laa xam ci nit kooku. Dama ko sonaloon lool nag, dama ko sonaloon lool.
Et j'imagine que, waaw, j'imagine que Kader heure bii nii Babacar Fall bi nga xamante ne demoon na ba nekkoon binôme moom nga xamante ne tout le temps ñoom ñoo def seen RFM matin, j'imagine ban état la war a nekk fi mu toll nii. Di ko jaale Serigne Saliou Gueye aussi, di ko jaale ñi nga xamante mooy kër gi ñëpp ñu fa nekk ak monde de la presse, parce que Georges moom dem na mais bàyyi na fi way bu am solo, muy way bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup à vous tous. Alors ci noonu nag la ñuy daal di tàmbalee def taxaw ci sunu naataango également di Modou Fall. Actuellement sànq dañu ko doon déglu foofee ca brigade de recherche bu Faidherbe bi nga xamante ne dañu ko daal di convoqué woon. Ci convocation boobee nag daa ñu ko def ab garde à vue te di ko jamono ji ñuy addu. Alors man sax jusqu'à présent xaw ma lan dañu koy toppee, peut-être bu ko ci am information mu wax ma ko. Waaye nag tee nañ ko et tee boo xamante ne également mu mel ni njortoon nañ ko, ndax am na ñoo xamante ne bind nañ depuis bu yàgg wax ne dinañu ko def li leen di garde à vue. Donc mu mel ni garde à vue la boo xamante ne daanaka am na ñoo xamante ne bettu leen. Alors très rapidement, Modou.
Abdou, nekk fi rek, yow nekk fi rek. Ma maa ngi fi, nekk fi.
Sama njaboot, sama njaboot gi.
Da ngaa njaboote.
Ay man sama njaboot Nee naa ko moo.
gi nekk fi rek. Yow nekk fi rek, incha Allah.
Abdou.
Dina baax.
Abdou, doo sa jàngat.
Yow nekk fi rek.
Gannaaw Modou.
Nee naa ko Modou.
Daa njaboote.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Réew mi moom, li may wax keroog, maa ngi koy wax Aïssatou Diop Fall keroog, nee naa ko soo defee émission lundi ba samedi ci guddi jotoo convocation, julli ñaari rakk, sant sa borom, xam ne nga waajalaat lundi. Lundi tamit booy jóg nga léemu. Bu ko defee nga sant sa borom, léemu te mus lu ci Yacine Fall. Xam nga Ousmane Diagne bi mu fi nekk sax, Ousmane juriste la, magistrat la, xam na droit, donte da doon def lu ko neex. Li tax Yacine Fall laa gën a ragal, donte Ousmane Diagne gën a xam droit, parce que bu dee da ngay def li la neex, di nga dem ba ci digg bi nga sentir ne yaa ngi bëgg a lor sa bopp, nga bàyyi. Mais xale xamul dara, maanaam ku yor xelu xale doo xam dara. Xale mën na toog ci muket bi nii, taal muket bi muy tàkk, doom xelu jóg, day bëgg, day toog foofu di jooy ba lor boppam, loraale kër gi. Fi ne nii maam Yacine, li ñu ko dénk di justice, mën na cee boyal dëkk ba pare toog fa mu toog, yaakaar ne moom xadd na kaaba gi. Gisoo ko buy wax sax, dama naan takkaleen dënnu meer bi balaa rëcc, ndax xët xët ji muy waxee. Kooku nag bu yoree lu mel nii, soo xëyee suba ba ngoon wóolu wuñ la, ngay sant Yàlla.
Dëgg la de.
Mooy sax doom bi yor almet bi ci kër gi rek, boo xëyee suba ba ngoon da taalul kër gi daal, soo ñibbisee jullil, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Modou Fall.